Ndeysaan Sentel a ngi noonu di génn. Sentel a ngi noonu ndeysaan. Ma ngay jëm ci open press ba moom Sentel. Sentel bu Lamsar. Attention. Déguisement bi doy na waar ndeysaan. Noonu yëg ci kaw fas bi. Noonu ndeysaan. Sentel a ngi noonu. Mobilisation bi doy na waar. La ilaha illallah, xale jàmm gën yaa ngi noonu. Ñu ñoo ànd ak Sentel. Ñu ñoo ànd ak Sentel. La ilaha illallah, mobilisation bi. Sentel a ngi noonu. La ilaha illallah. Waa jàmm gën Lamsar Tali Maam Jaara jeg saabu si Kap Mbaaw. Mobilisation bi am na. Ndeysaan dëgg la Souleymane. Mi ngi noonu. Xale baa ngi noonu. Ndeysaan. Xale baa ngi noonu. Mbokk yi open press Sentel numéro 2. Mi ngi noonu ànd ak waa Lamsar jàmm gën jak saaw si Kap Mbaaw. Ndeysaan tableau Tivaouane. Ndeysaan mbokkum yaayu Baye Ndiaye. Ndeysaan Baye Ndiaye jóge na boorëb ñëw ndax làmb ji. Waaw man lii lan la nii? Ki ko takkal jigéen la de. Am na fas bu mu jël takkal ko ko muy fas bu xonk ci suufu tànku càmmoñ la wala tànku ndeyjoor. En tout cas mi ngi noonu. Ndeysaan. Baye Ndiaye ngi noonu ndeysaan. Attention Sentel numéro 2 waaye Baye Ndiaye ndeysaan. Waaw waaw. Sentel a ngi noonu ndeysaan. Baye Ndiaye. La ilaha illallah. Xale bi sottee ko soow ak meew. Xar fa bu fa yëg débat bi ndeysaan. Ndeysaan maa ngi noonu ak Baye Ndiaye. Mbokk yi kii boo leen ko xoolee takkusaan bu nekk yàgg na ko bëree Iba Mar stade Demba Diop. Baye Ndiaye borom Lamsar borom France lamb namm ko tey mu ñëw ànd ak doomam ànd ak jarbaatam muy Sentel numéro 2 taxaw ko ci open press am pour préparation combat am. Mais champion.
Waaw mais Ndiaga ñoo ngi lay ziar. Ndiaga fii la ëppee Ndiaga. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax Ndiaga. Waaw mais Ndiaga xam nga rek ñëw si nii sama jarbaat. Ma du ma ne sax sama jarbaat la, sama doom la. Waaw ndax maa tax mu dugg ci làmb.
Dama koy ñaanal rek Yàlla defal ko jàmm, musal ko si cat, loolu rek laa koy ñaanal. Yàlla na ko Yàlla musal si cat Njaga. Man cat rek laa koy ñaanal, cat rek. Damaa xam ne su ko Yàlla musalee si cat, parce que Yàlla fépp fu mu bëgg a dem si lamb dina ko fa yegg. Ndax qualité bi mu ngi ci moom, ama jàppale bi mu ngi ci moom, léppam ci moom, lépp lu ñuy wax si mbër rek mu ngi ci moom. Yàlla na ko Yàlla lafal cat si barke Seydina Mohamed. Voilà.
Doon mbër bi yéen ñi nga xamante ni yéen njëkk a bëre ba bàyyi fi ngeen mu continuer, mais dafa mel ni ak jom ak fulla li nekkoon ci yéen gis naa ko ci xale bi.
Waaw, mais Ndiaga, xam nga soo juddoo, xam nga fekk ngemb li si biir kër gi, xam nga nekk xale bu ndaw ñu lay yóbbu lamb ngay tuus. Kon moom su ñëwee ne day bëre, ñu mënuñu leen lu dul encouragé ko, jàppale ko. Xam nga lu tax ma dagg billet ñëw pour soutenir combat bi, xam nga ñëw pour fekkee combat bi. Kon combat bi ñor nañu Ndiaga, mais dañ koy ñaanal rek Yàlla may ko ndam lu sedd guy si barke alxuraanu karim, si barke salaatul fatiha. Voilà.
Mais xale bi muy bëre dafa soxla daa mën a bëre
Ndiaga, kii tiitu ma kaa kenn, wallahi lazim tiitalu ma kaa kenn. Na booy bi daal Yàlla na ko Yàlla may tal ak fekkee mu ñëw ci lamb ji rek, na ñëw ci lamb ji rek, loolu laa koy ñaanal, mu am wér, am tal ak fekkee. Xaw ma leen lu may tiit si moom, wallahi lazim, billahi.
Mais bi mu bàyyee làmb bi nga demee bi nga doon seetaan làmb, lan mooy changement bi ci diggante?
Waaw, lii nii yaakaar naa lii booy bi am ñu suñ ko amoon, billahi duñ tukki. Lii booy bi am suñ ko amoon, mun naa dañuy doon roi des arènes, mais jàppale la ñu amul woon. Mais moom soo amee jàppale boobu noonu ba pare am lii, dëkk bi yëpp jox ko loxo, dañ koy ñaanal rek Yàlla lafal ko cat, Yàlla lafal ko musi musi ak balaa ci barke Seydina Mohamed. Loolu lañ koy ñaanal. Mais kontaan nañ ci yow, yéen it bu ngeen jàppee ba léegi bàyyiwu leen, yal na leen Yàlla defal jàmm ci barke Seydina Mohamed. Amul benn problème, incha allah, amul benn problème Ndiaga, yow ñoo far, incha allah Ndiaga, yow ñoo far, ñoo far Ndiaga, yow on est ensemble Ndiaga, jaajëf jaajëf.
Communication làmb da koy bàyyi xel. Nekkee ci làmb ba ni ngay génnee. Waxoo fi lu ñaaw lu lay xoolee. Jàmm ci yow Baye. Ndeysaan. Ndeysaan, Coly Faye ngi noonu, Coly Faye ngi noonu. Ndeysaan, waaw waaw. Coly Faye, Abou Ndiassé Sentel numéro 2.
Mara bu jigéen bàyyi noonu. Lii de musuma ko gis. Jigéen a koy sotti gàllaaj ndeysaan. Waa kii moom mooy kan ndeysaan? Laa ilaha illallah. Yóbbu ko. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Baye Ndiaye. Laa ilaha illallah. Eh, attention Baye Ndiaye. Baye Ndiaye ngi noonu ndeysaan. Waaw waaw. Waaw waaw. Eh, laa ilaha illallah. Ndeysaan. Baye Ndiaye attention. Ndeysaan. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waay Baye Ndiaye waay. Ndeysaan. Mi ngi noonu ndeysaan, c'est un grand champion. Ndaanaan la, def na lu nekk ci làmb moom Baye Ndiaye. Toj na stade Iba Mar, toj na Demba Diop ndeysaan. Waaw waaw, yóbbu ko. Waaw. Ndeysaan. Ça c'est beau. Ça c'est très beau ndeysaan. Waaye daaw daa ngi noonu waay. Mais tey Lamsar yëngu na, fils de Max. Ndeysaan. Nee nañ deret bi la. Deret bi la ndeysaan. Baye Ndiaye ngi noonu, fils de Max. Waaye Daouda Sandwich. Waaw waaw. Waaw waaw, fils de Max. Attention fils. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Ndeysaan Daouda Sandwich moom it ndeysaan mbër la, champion la. Na ko gars yi jox combat moom Daouda day neexal lamb. Yóbbu ko.
Ndeysaan bu laala ngi noonu. Ndeysaan bu laala ngi noonu ndeysaan moo doon bëre Gàkku 2 ñu daan ko dimanche ci arène nationale. Ñëw, c'est un grand champion. Ndeysaan bu laala ngi noonu. Abou Diassé, Coly Faye 2, fils de Max. Ndeysaan. Ndeysaan waa Caaroy ngi noonu def seen prestation ndeysaan. Waa Caaroy géej ndeysaan. Waa kër ñoom Reug Reug, waa kër ñoom Baye Mandione. Li rafet na, ça c'est beau. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñi ngi am mbégte kontaan te bëggalante ak yéen. Yaakaar naa ni ku ne yëg na bis bu mag bi nga xamante ni mooy am ci arène nationale. Su ma juumul le 6 la Souleymane. Le 6 combat yi mag, combat yi neex di am ci arène nationale. Ibou Laye moom moo ko taxawal. Grand combat bi di tox ci diggante Dame Sène bu Parcelles ak Pape Bay bu Guédiawaye. Waaye am combat boo xamante ni moom mooy combat spectacle bi, moom mooy combat xale yi, mooy combat bi nga xamante ni amateur yëpp moom la ñuy waxtaanee. Petit Zé mi nga xamante ni mooy bàyyeekoo Malika di bëree ki nga xamante ni moom mooy Sentel numéro 2. Sentel numéro 2 ci open press am lañ nekk nii. Yaakaar naa ni mobilisation bu am solo bi nga xamante ni def na ko, ku nekk dootu ko laam-laamee. Tey ñu ñëw fi nga xamante ni mooy open press am ba tey Sentel Junior. Waaye du nuyu tamit sunu xarit Baye Ndiaye, moom it jóge ba France ñëw ci bis bi nga xamante ni mooy bisu rakkam, bisu doomam ko, ndax nee na ma bis du tuuti borom lay tollal. Kii dama koy faral di woowee l'enfant chéri de Diamaguène, l'homme des grands événements, le phénomène de la lutte traditionnelle, le penseur qui met KO. Xale bii buñ ko jàppalee war naa mën a doon lu nekk ci làmb, ndax fii mu déparé tey Sentel mii ba numéro 1 ba muy départ ci làmb amu ko. Fii mu départ tey Baye Ndiaye mu jóge France ba muy départ ci làmb amu ko, ndax jàppale bi, ndax taxawu bi. Kon yaakaar naa ne xale bi doomu mbër jàngil bëre yàgg-yàgg des na la mës a ñam. Waaye maa ngi ciy jàkkaarloog sama frère muy Seydina borom Dina TV. Seydina, ñu taxaw ni pelloo ko man ak yow ak xale bi nga xamante ni moom mooy Sentel Junior. Sentel, ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu pelloo ko man ak Seydina.
Auzu billahi samil alim mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, te nuyu ñu fi nekk ñëpp, di nuyu sama gaay yëpp, di nuyu ñëpp, di jaale Tidiane Faye, rakam dafa gaañu temps yi yàggu, di bëgg ñëpp.
Demal, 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 demal.
Di jaale Tidiane Faye, rakam temps yi paase dafa génn àdduna, di ko xaaree àjjana tamit, di ko ñaanal àjjana fi daw si tamit, di ñaanal waaye daw li fi génn àdduna tey yëpp, di leen masaw, di leen baalu àq, di leen baalu àq bu baax.
En tout cas am na solo. Mobilisation bi laay njëkk a ñëw. Nga woote open press, daawoo ko defee fii. Lan moo tax nga déplacé ko indi ko fii, donte am na lu xew, waaye dañ maa xamal ni mbooloo mi ngay dégager xajatul ci ruq boobu.
Waaw, loolu sant Yàlla la rek, parce que maa ngi ñëpp ñoom maase, ku si nekkoon ku si nekku ne am nga soxla boo doxi, mais da nga kaa bàyyi ngir man. Kon du ma def lu dul di leen tamit di leen masaw, di leen baal àq tamit, xam ne ñoom tamit nañ xam ne man ndam rek laa leen mën a fay incha allah.
Mais gis nañ ngay dégager excès de confiance bu doy waar, ndax sa diggante ak Petit Zé dégg naa yàgg nañ koo dox mu yàqoo ci yow.
Si moom la daan yàqoo.
Non, ci yow la daan yàqoo lañ wax.
Musul yàqoo si man. Man duma bàyyi ma xel mbër.
Ndax moom dafa ni jàmm gën jag saaw fii yëpp ay tapet ñoo fi yow, rawatina yow. Nax na la pièce la ba nga dugg ci pièce bi ci ndigg sërëxal bi te da lay sërëxal.
Ñun ay picc maase lañ, ragaluñ coow.
Picc marché.
Ay picc maase lañ, ragaluñ coow. Coow mënu si ñun dara, dañuy yokk doole rek. Waaw.
Laa ilaaha illallah. Kon lan moo tax mu ne combat bi yàgg nañ koo dox mu yàqoo si kaw si sew?
Si moom la doon yàqoo. Voilà, déggal bër rëy xaalis làmb yoonam new si. Ko code 3 laa ko may incha allah rabbi dama koy aji.
3.
Code 3 bi dama koy aji.
Da nga koy aji.
Yee, classement ni xam nañ ko.
Laa ilaaha illallah. Mais gis nañ nga def sato une deux, dafa mel ni combat bi da nga ci préparé xeex.
Incha allah rabbi na taxaw rek. Bu mu def dara, maa koy diriger, maa koy cokkaas, maa koy dóor mu daanu. Gauche bi da koy dal.
Gauche bi da koy dal.
Gauche bi incha allah da koy dal.
Mais est-ce que xam nga ni ñi mës a taxaw ak ñu moom ñëpp ne dañ koy duma baar bi ne par seen loxo bi mu jugee dafa jooyul ak ñoom daw jël leen, te xale boobu dafa mën a bëre.
Du ma ak moom, man du ma ñooñu, du ñooñu, duñ man. Su bëggee tànk laa koy may.
Nga may ko tànk.
Voilà, ma may ko tànk.
Mu jàpp ba mu dëgër, arbitre di door a siffler.
Voilà, Ma maa wax.
Sentel Junior yaa wax de. Waxal ak moom Petit Zé.
Petit Zé xam nga lu may wax ak moom, parce que moom ñemu maa xool si biir bët bay wax ak man.
Ñemewu laa xool ba ngeen signature yéen ñaar.
Ba signature bi jeexee dafa xaaj.
Eh.
Dafa jug laayal booy ñëwoon. Dafa jug, dafa jug.
Signature mais dégg naa signature bi bu ma la fa ngay tartari de.
Damaa samee bu ma da koo sañ.
Ah.
Man góor di ma mettre en respect.
Laa ilaha illallah.
Barki Serigne Touba, góor noo mënti toll, guddal, rëyal, ponkalal, sama yoon néew si yow, lu jëntuwuma la.
Laa ilaha illallah.
Man kàrkatu xaalis laa, mbayaar man laa.
Mbayar man.
Yee, ma damay teg bul 50 000 ñu koy fëgg muy dugg samay kanam may muñ. Yee, te daw sama yaram.
Parce que moom nee na reliquat am sax bugg si dara. Ndax li mu bëgg mooy teg reliquat am nga teg sa reliquat.
Z la tegoon, waxatu si dara. Z la waxoon day teg.
Z.
Z la waxoon ñu jox ma si ADV mu ruux tegu ko na si wax.
Eh.
Du si teg.
Laa ilaha illallah.
Mbayaar man laa. Billaahi.
Laa ilaha illallah.
Dañuy daw rek.
Day daw rek, amul arrêt.
Amul arrêt.
Seydina ñàkkul nga war a mën a wax ak moom, mi ngi noonu.
Noonu la fa demee, noonu la fa demee. Waaw Ndiaga, ba tey rek lépp ci open press bi ah. Sentel Junior, wax nga fi léegi lu garaaw Ndiaga, kii ay nijaayam dañoo def seen samedi 6 juin 2024 à l'arène nationale. Ndiaga, am na lu mu la junj léegi léegi. Xam nga yow da nga ne yaa mën ñëpp, mais Siteu Zé booy Malika la, kooku dawul yoole, booy mbëbës la. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel loolu? Siteu Petit Zé, Petit Zé mësul bàyyi, du bàyyi lamb lu mu metti metti metti, Petit Zé du bàyyi.
Du sonn de.
Est-ce que yaa ngi sóoraale loolu?
Du ma mbër muy bëre deuxième mi-temps.
Dégguma.
Man su ma jàppee damay bëre, dama mbër muy bëre deuxième mi-temps.
Bu arbitre sifflé mu xool la ci bët ne la booy, nga ne ko naam, mu ne la kaa ñu bëre, wure ganjël teg teg yi, bu la woowee ci bëre looy def?
Koy teg yow?
Dégguma.
Si kan ngay teg?
Man la aw ma lu may teg, yow laa wax.
Yow suñu weccee nga parier si man, suñu weccee nga mbayaar.
Non, man parié wu ma, parié wu ma, xamal la laa lay wax, dama ne bu la woowee ci bëre looy def?
Mbayaar maa ni bëggoon a teg yëpp si moom dañoo ruux ne stade la ñuy tegee. Lamb kenn du tegee stade, fii ngay tegee woo bërë yëpp ñu dajale xaalis teg.
Xoolal caméra.
Mbayaar maan yi bëggoon a teg si moom yëpp dañoo ruux, kenn du teg, duñ teg.
Sentel, Sentel, sañ nga jàkkaarloog Siteu, sañ nga jàkkaarloog Petit Zé ci biir géew, wure ganjël teg teg yi bëre.
Sama numéro laa leen jox, sama numéro laa leen jox. Su leen suñ bëggee sax suba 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 ma ñëw Malika ñu mbayaaree foofu ba pare ñu doog a ñëw arène nationale.
Bu arbitre sifflé mu ne la kaa ñu xeex. Bu arbitre sifflé, bu arbitre sifflé mu woo la ci xeex. Bu arbitre sifflé mu ne la kaa ñu raag, na étincelle yi tàkk, looy def?
Su raagee ak man ma duma ko, incha allah, incha allah.
Bu raageeg yow nga duma ko. Est-ce que xam nga ni li ngay wax ni mi ngi lay dégg?
Ma déggee moo tax ma jàkkaarloo caméra yi di wax. Su ma leeroon ne du ma dégg, du ma open presse bay jàkkaarloo caméra yi di wax.
Laa ilaha illallah.
Sentel, est-ce que instant bi xel dal na ci entraînement yi, physiquement, techniquement, mystiquement, mentalement?
Lépp laajal booy yi, loolu doo ma ko laaj, da ngay laaj booy yi. Booy war a dagg seen tige lu ay oto yi seer, loolu nga koy laaj. Booy yi ngay laaj loolu, booy ngay laaj, booy luy oto yi seer ngay laaj na seen xel dal na, mais du man.
Ibulaay à la tête de la structure Ibulaay production moo la jox combat bi.
Waaw.
Nga nekk un jeune phénomène, parce que jàmm gën fii dañ fa gis ay jeune phénomène yoo xam ne bu ñuy génn dañuy drainer un monde incalculable de supporters. Liñ fi gis tey ci open press bi, boo ñëwee da ngay foog ne benn Modou Lo mooy open press wala benn Balla Gaye 2, te xale bu ndaw nga, yaa ngi may dégg. Benn instant nag man fi may xalaatee mooy mbooloo mi fi taxaw tey, est-ce que jour J danañ am assez de tickets pour dem stade? Est-ce que dañ am assez de car pour dem stade? Est-ce que jàppale bi mi ngi fi? Jàppale bi mi ngi fi?
Booy duñu yëg kaar, say booy duñu yëg kaar, billaay duñu yëg.
Du ñu yegg car, ça veut dire dañuy dox ba arène nationale.
Ma ñi dañ maa noppal, duñu luwee kaar, ñi ay torog la ñuy luwee, ay borom mel laa àndal ak ay booy yu daw milieu. Kooku dawul dara.
Bloc ticket yi, bloc ticket yi, bloc ticket yi, est-ce que am nga autorité yu la ci jàppale? Jour ci nga mobiliser lu bari dugg arène nationale, bu ñu xoolee ne doomu Lansar ñëw na, doomu Diamaguène ñëw na.
Pour l'instant jënd naa set.
Sept bloc,
Incha allah, waaw.
Laa ilaha illallah.
Mooñ gàll kay si laay njege naay saa bu may tëdd.
jënd nga sept bloc ticket.
Billaahi.
Samedi 6 juin, 6 juillet à l'arène nationale, victoire, victoire.
Incha allah, moom rek a ma war, moom rek a ma war.
May la ñu tuuti, may la ñu tuuti, victoire, may la ñu tuuti, victoire le 6 juillet, victoire à l'arène nationale. Fan la la mën a yóbbu ci làmb? Maanaam combat bi boo ci jëlee ndam, fan la la mën a yóbbu ci làmb?
Incha allahu rabi, man ñëw ma fii di lii. Incha allah su ma ko daanee dinaa lay wax ñu ma soxla. Soxlawu ma kooku booy bu la ma waxal ay waxam wala ma dagg émission bi, soxlawu ma kooku. Après ñu ma soxla di nga xam maag booy duñ làmb.
Après combat bi dinañ xam ñi nga soxla.
Voilà, incha allah dinañ xam ñu ma soxla.
Mais Seydina dañuy tëj ndax daanaka li duuf si nag bi xajandoowul si cin li. Dañ lay bàyyi nga tàggatoo. Mais xam nga fan laay ñëw ak moom Seydina mu tëj. Dafa am loo xamante ni man musuma ko gis si làmb. Ma gis jigéen déguisé wu comme góor, yor cumukaay li, yor bataille mystique bi di la ko sotti. Musuma kaa gis ci Balla Gaye, gisuma ko ci Modou Lo, gisuma ko ci Eumeu Sène, ma gis ko ci yow.
Booy waane nga de.
Loolu Yàlla la rek, du si ñun de. Waaw. Tubaab dana rien ne peut contrer la volonté de Dieu. Lu Yàlla di def ni mënu si dara.
Ñu bàyyi la nga woote nga tàggatoo.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu booy ma booy fi ne di son yëpp, te muy may sa seeraas son na si làmb ay sëñ Fallou Mara, Ibou Diop, Baye bu baaw ma kenn, képp kuy jàpp si làmb ji maa lay woo. Ay ñoom Baye Ndiaye Fëgala, ay Abou Niang sama nijaay, ñoom ñëpp jàpp nañ si. Tëggkat bi Siria DJ Mo, baaw ma kenn, sama mafia bi waa Gétti bi baaw ma kenn, ay angale ñoom ñu foleke, ay maam góor au calme, maam góor Buuba, ah Baye Fall design baaw ma ko, ñamala sama waay la. Lamsar tundu Lamsar jàmm gën, ginnaaw raay caare géej, baaw ma kenn. Maanaam dama leen a bëggoo sentel newatu sentel Lamsar, sentel màgg na, newatuma xale, màgg naa.
Waaw.
Drapeau bi incha Allahu rabbi du cuubu, su naree cuubu ba ak Serigne Bamba yàlla nañ dee fii ñu taxaw.